Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp ci sunu chaîne Chajaratu Touba TV. Ñu ngi wéy di am mbégte bu baax, di leen ñaan ngeen wéy di gën di abonné, ndax ngeen di gën di am notification yi. Tey wax ne ñu ngi sant nag mbokk yi ñuy safoo bu baax a baax, nga xam ne dañuy woowee fu ne di bëgg ci ñun. Mel ne sëñ Moustapha Fall Kébémer, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Cheikhouna Diop Ngaye ak sëñ Cheikh Souhaïbou Diop, soxna Maymuna Mbegere ak ñi nekk ci groupe bi ñëpp, ak ku ci mel ne sëriñ bi Abou Bakrin Dalifort, macha allah. Ñi ngi kontaan ci yéen bu baax, di wax ne yéen dong yéen a ñuy réconforté ba tax na saay-saay bu ñëw tam di saboote wala muy yàq, ñun duñu saf. Te bis ni tey fas yéene te ñoo tëj benn commentaire, lépp lu waay baax rek, lu waay wax rek, jéggal nañ la ko te Yàlla tax. Fas yéene nekk ci tool bi di bay rek, incha allah dara lu ñu tàqale bu soobee Yàlla. Tey dañuy wax nag ci wàllu faj li ñuy wax ndoxum siti. Ñu jox leen ci benn tegtal bu baax boo xam ne ci sama composition la bokk, ma tënkee ko ci ku jëfe du ko weddi, ku jëfe du ko weddi, noonu laa ko tënkee. Keef gu njëkk gi mooy garabu ngol lañu, mooy keefu ku jëfe. Jim gi mooy caxat, faa gi mooy fuddan, deel gi ci topp mooy dugóor, keef geneen gi di ngollumaar, waaw gi di wëteenu mbët, geneen deel gi di dànq. Kon gis nga noonu lañ ko tënkee, mooy ku jëfe du ko weddi. Ngolloñ, caxat, dugóor, ngollumaar, wëteenu mbët ak dànq. Yooyu ngay wut bu nekk benn takk rek, nga wut du mat 4 litre ndox, nga togg ko ci lu mat 15 minute, segg ko di ko naan digg kaas bu mag boo xëyee ci suba gi ak boo añee ak boo reeree, incha allah. Lu siti bi compliqué compliqué, incha allah Yàlla dana ko saafara. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum